Gaynde doomi gaynde. Ndeysaan soro maama mas naa way de. Gaynde doomi gaynde. Wilaay barke Seex. Boo demee ci république bu naan rëgi dëdë ragi dëdëgi dëkki gi dë paragi kud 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 burel. Laa ilaaha illa bàkk yi sax.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi naa def?
Waaw booy, ça va?
Sant Yàlla bu wóor a wóor.
Na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va bien.
Jàmm rek.
Alhamdulilah. Ah, baal ma, toogee ne, toogee ne, toogee ne.
Ça va.
Du dara nag, pour distanciation sociale bi la.
Si dëggantaan, distance 1 mètre dañ ko war a respecter sax.
Na ngeen def? Waaw, voilà. Ah, joli habillement, hein.
Oh, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup.
Rafet rafet trop. Vous êtes ravissante. Tu es belle vraiment. Tu es charmante.
Merci beaucoup, merci.
Yow géwél nga?
Géwél, non, même pas.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Mbaa jàmm?
Jàmm la, jàmm la. En fait dama doon wër chambre si biir koñ bi. Am sama yenn copain yu ma tegtal fii. Ne ma naa fi ñëw, am ngay chambre yooyu loué.
Oh, man daal wax dëgg Yàlla, man jaaxle naa daal. Man daal sama kër gi liy cible bi rek, li tax ñu ciblé ma rek, man moo ma jaaxal. Man lan mooy sama sarax?
Mais sëñ bi, lu xew? Lu xew?
Non, doo xam code bi may dóor nii, doo ko xam. Ah, lan mooy sama saraxe rek? Lan laa war a saraxe ñu may ma jàmm rek? Lillahi wa rasuli. Ah, man yunnu yunnu ji ci sama kër gi ne mbaqatal man luy ndayam mbaa luy baayam rek. Ah, ban booy moo ne la fii am na néeg?
Sama quelques copains yi nekk ci parage bi.
Waa léegi lan moo tax mu lay yabal ci sama kër man? Te koñ bi bépp, li koñ bi rëy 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 rëy, man rek maa ne fi, maa fi ne yor kër, man rek maa fi yor appartement. Munu laa yebal geneen kër nga dem foofa xool.
Kër yooyu bu amul néeg te fii am néeg nag?
Man maa la wax fii am na chambre bu des bu mu mën a joxe, man maa ko wax. Ah,
Je sais pas.
waaye yow booy, looy liggéey?
Man wàllum art laay liggéey.
Da ngay fecc?
Non, damay dessiner ay tableau, en plus damay tatouer, tatouage.
Da ngay tatoué? Waaw kay. Waaye it booy, tatouage ji ngeen di def, mbaa gone yi jigéen ñi duñ ci jëlee cancer de sein?
Non, cancer de sein loolu mënu cee am sax, parce que ñun encre yi ñuy utiliser tëbuñu tëb rek jël ko di ko def ci yaramu nit ñi.
Waaw.
Encre yi dafa jaar laboratoire, ñi saytu ko, xool ko bu baax ba xam du andi benn jafe-jafe si doomu aadama, ñi jël ko di ko utiliser.
Waaw. Waaw. Ok, waaw, loolu dëgg la. Mës ngeen a tat yow li lan ngay fan ngay faral di tatoué? Da ngay tatoué yëpp yow ci yaramu jigéen, da ngay tatoué fi fépp, point sensibilité di ko tatoué.
Mooy faral ça dépend si client fu mu soxla rek. Mais man ba may liggéey ba tey, fu ma tatoué amul fu ma tatoué wul doomu aadama.
Nga ni?
Fépp laa tatoué doomu aadama.
Jigéen wala góor?
Déggoo ma, muy góor muy jigéen, bàyyi ma fenn, su rawatina jigéen ñi.
Yow mës ngaa tatoué ay naqub jigéen nii? Lupp yi nag lii, teppox yi.
Fépp. Papa, boo bëggee dégg-dégg, man fépp laa tatoué si doomu aadama, fépp, bàyyi ma fenn.
Nga ni?
Fépp.
Yëpp da nga koy tatoué booy?
Fépp laa tatoué doomu aadama.
Yow booy, yaa ngi yëg sa bopp.
Lu tax nga wax loolu?
Ndax lii dal góor ñi léeg-léeg nga di toog yëg ngóoro, yaa ngi koy def.
Moo tax nga wax loolu?
Ah booy, yow fu ne ngay xool jigéen.
Ah, mais loolu garaaw.
Jigéen nag ni mu sensible, wala bu ñuy tatoué foofu dañuy sol yére wala la?
Mais loo gis ci xel la rek, loo gis ci xel la.
Dëgg la, jigéen sax fii la, fii la, c'est dans ta tête.
Am na jigéen yoo xam ne tey jii dañuy ne dañuy ñëw soxla tatouage, ne la motif bii laa soxla, nga ne leen bii 100 000 wala 150 000.
Waaw. Waaw. Waaw.
Duñ la mun a fay, dañ day mujjee mun a fay xaaj. Leneen lu ci des ngeen jàll gérer ko yéen ñaar. Ñu si bëri loolu ñuy bëgg di doxalee, mais man nekkuma ci terrain boobu noonu. Dama lay xamal sama liggéey nii la demee ak nii, prix bi lii la, boo ko mënee ñu liggéey, boo ko mënul way laa ma jël samay bagage dem sama yoon.
Da nga am place di fa tatoué wala dañ lay woo seen kër nga tatoué leen?
Non, ça dépend si client bi rek. Bu bëggee ñëw sama place dafay ñëw sama place, bu bëggee tamit ma fekk ko daf may fay frais de déplacement bi ma fekk ko.
D'accord, mais nag yow en matière de communication tu es fort. Waaw, yow da ngaa raté sa vocation. Su ma doon yow, journalisme laay def. Waaw, man nga ko de.
Lu tax nga wax loolu? Lu tax nga wax loolu?
Yow question yi ma la fi posé yëpp da nga koo tontu clairement te da ngay articuler il vraiment toi tu articules bien, te loolu rek moo am solo.
Ah waaw, mais c'est parce que da nga di kilifa te da nga bëgg lu leer naññ, moo tax ba nga ma ko laajtee ma leeral la ba mu leer rek.
Fii laay waxee, maa ngi la wax fi mu toll nii, tontuwaat nga ma, argumenté waat nga ma, te xam naa ne su may noppi nii léegi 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 Nga joxaat ma argument. Métier journaliste nga waroon def. Waaw. Mooy sa vocation.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax
Waaw, mooy sama gis nga yi may wax ak nii. Mais aw ma nekk.
na. Amoo néeg?
Waaw, aw ma nekk. Déedéet, aw ma nekk.
Père, bàyyi li ngay wax waay.
Ah.
Ñi ma laaj ñëpp ne nañ ma fii am na deux chambres.
Déet booy, ñooñoo moom kër gi wala maa moom kër gi?
Mais boo fi amee deux chambres tamit te bëggoo ko joxe, daf fii maxe rek.
Eh waay booy, waay booy, jugal noq ca biti waay nag booy. Amay dagg sa gat nga jóg waay, jugal waay génn kër gi.
Eh père, eh.
Booy da nga may rey.
Waaw, mais non, looy jóg di ma songu ni naan ma jógal?
Yaa ngi may gàcc ba waaw, wàññi nag bi, wàññi nag bi.
Loo may përëx përëxee nii? Waa jógal.
Ah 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 booy, yaa ngi may ah kay, ah kay, waaw, ah kay, ah kay, ah kay.
Dama bàyyi kër. Waa déglu, waa déglu, déglu. Dama bàyyi kër ñëw si kër.
Bëggoo man laa la tego, bëggoo man.
Waaw, mais lan laay wax ak yow pare gu ma nga may génne? Waa toogal, toogal.
Attention, attention booy.
Lan laay wax ak yow nii nga may song naan may génn?
Si waruma ay.
Lan la lu xew? Dama ñëw wax ak yow si njëkk teraanga nga may daax.
Waa booy, da nga may rey.
Néeg laa soxla suba incha allahu rabbi dinaa ñëw. Dinaa ñëw fii te bu ma ñëwee bëgg naa dégg nga ne ma booy kat chambre bi nga bëggoon moo ngi ne suba nag à la première heure naa fi ñëw.
Waaw booy, nii ngay wutee ne way yow. Hee ah waaye yow booy yu góor yi lu tax seeti. Oh ah. Booy man daal xale yi xaw ma lu tax ñu juba dere. Ah yow magum jëm mu jox la ci ab xaaral. Allo. Waaw booy, ça va? Déedéet, wuy ma booy, bul ne ma père. Boobu ba nëgë ni mënuma laa jox photo yi boobu nga naan ma père père. Yow booy, bu ma la joxoon salon bi yëpp fu ma jëm? Ah déedéet, xoolal booy, li ma def nii rafetul. Ab éponge laa génne daaj ci ëtt bi. Ah indil ma chaise bi. Ah bu ma waxee rek nga ne ma ressort droite bi, ressort gauche bi, entière yi. Indil ma yëf yi nag yow itam booy. Ah waaleykum salaam, ça va? Toogal. Déedéet, indil ma ko rek, indil ma ko. Nit ñaa ngi nii di ñëw ci sama kër gi, may am ay gan, du ñu am fu ma toog. Indil ma ko booy yow itam. Ngoon booy, bu ma nax de. Déedéet, indi ko rek, man xaalis baa ngi fii te ko boo ko fi indee ba mu fekkul sax dinaa la booleeg nit mu jox la xaalis bi. Indi ko tey ci ngoon di ko indi. Waaw, indil ma ko yow itam booy. Ama mi ngeeg man, xaalis baa ngeeg man. Boo mu fekkee ma bu ma dee génn sax danaa la bataleeg gone yi, boo dikkee ñu jox la ko. Waa baax na, déw ma fenn sax, am naa yaakaar ni du ma génn, maa ngi lay nekk. Waa baax na, waa baax na, jërëjëf. Waa d'accord, ok, merci.
Père, yaa ngi xuloo de.
Nga ni?
Yaa ngi xuloo de.
Ku may xulool?
Ki ngay waxal quoi, ton bi dafa jóg.
Waa ton bi sama ton la, du sa ton, du sa bër yow.
Ah ok, maa ngi jégalu.
Bàyyi maag sama ton. Ah waaw, yow dëkkee jégalu ba ne tooñu ko gën booy.
Yaay borom kër gi fii?
Kan man? Waaw.
Non, borom kër gi laa soxla.
Waaw, da nga ma cay xeeb.
Ok, man pour man da nga jóge dëkk ba ñëw ñu lalal la fii.
Yàlla dogal na maay borom kër gi. Borom kër ku dul borom kër duñ la lalal éponge ci digg kër. Loolu tradition la, waaye da ngeen a xamut dara moo tax. Lu xew mbaa jàmm?
Dama doon ut nekk am sama benn show bu dëkk ci koñ bi fii, moo ko laaj ñun mu am mun fi am na nekk quoi.
Luy show?
Show loolu suñu kii la, suñu langage quoi. Yow loolu non, loolu waaw, loolu yaa ko mag yow.
Seen terme bu ngeen Yow looy liggéey?
Man joueur la, damay football.
Da ngay football?
Waaw.
Yow mii joueur nga?
Waaw.
Yow milieu offensif nga wala milieu défensif wala récupérateur wala excentré nga, lan nga ci?
Axe la. Axe ak central.
Axe central. Ah waaye yow kay défenseur rek nga mën a doon. Da ngaa ñàkk kersa. Loo war a wax da nga koy wax, da nga koy wax directement, na fi jógee rek. Fi nekk waaw yow moom
Comprendre yow boo dof dof la nga ni may def attaquant yi laa lay def, sa bopp bi laay taxaw.
nga ni waaye yow yaa mën a duul. Ah ni ngay def attaquant yi.
Pero ñàkk nga yar de.
Waaye yow yaa ma gën a ñàkk yar nga naan ma. Ban club ngay football?
Jaraaf laa nekk.
Jaraaf.
Waaw.
Jaraaf ban clubati la? Jaraaf.
Mooy équipe bi mag bi ci Sénégal fii.
Championnat Sénégal.
Waaw.
Yow booy doo gaaw a signé.
Jaraaf ku fa ne star nga, père.
Yow championnat Sénégal signé goo di ku wax ngay defa nii di def sa bopp star. Léegi yow waa Jaraaf xanaa joxuñu la logement?
Si jox nañ ma logement, mais des fois damay soxla sama bopp, foofu du ma arrangé.
Comme nan da ngay doxaan?
Damay soxla sama bopp. Foofu du ma arrangé.
Ma ne ndax yow da ngay doxaan yow?
Ndax damay doxaan.
Waaw.
Loolu concerné wu la yow.
Booy, boo bëggee ma luyee li ma lay laaj di nga ma ci tontu de.
Mais yow dafa ndànk, man sama xaalis saa yow damay wut néeg, damay fay. Léegi yow dama yor néeg.
Da ngay doxaan wala doxaanoo?
Ndax damay doxaan lu sor.
Sama bëggoo ma luyee la néeg bi?
Ankay.
Yow da nga mus ngaa déverser nit?
Dévierger?
Waaw.
Bi ma juddoo ba léegi maa ngi dévierger, père.
Nga ni?
Déggoo ma.
Nga ni bi nga juddoo ba léegi yaa ngi déverser?
Maa ngi dévierger. Bi ma dévierger nii yàggul.
Ah bon?
Waaw.
Aw ma Aw ma nekk, aw ma nekk booy.
Xam nga néeg. Vraiment li nga mënu ma ko dégg.
Man nga xam ni moos bu may tëdd damay sol mbaxane nii, man damaa bëgg mbaxane, bu may tëdd damay sol mbaxane mu sangu ba fii. Waaw, noonu ngay def di yaakaar ne mbusóor laa teg sama bopp, fekk si ma ci sama biir néeg balaa ma naan waay wooy nga taf sama nopp dewer sama yàq maa yàqa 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 yàq. Te paa boo xasee nekk paa buñ la déversé yàqu nga, dootoo baax parce que sa ñoor geeg yëpp ay bàyyi. Loolu laa dul def. Bu doon jigéen sax après dañ lay faj nga wér, waaye déversé góor, góor genn ñoor la ndigg la fii comme caaye jooy faste noonu, bu bàyyee yàqu nga. Boo toogee boo moytu sax da ngay puub ak yéeg sa puub yi di lay wàcce. Lu yow mu la booy.
Père, yow xanaa yow ceebu yàpp nga.
Lu ceebu yàpp?
Li ngay wax nii góor dina ko wax, fan nga musee gis jigéen bu xaw ma góor bu ñuy dévierger?
Xanaa yow booy déverser nit ceebu yàpp nga koy tuddee?
Mais li ngay wax nii yow da nga mos a gis góor Yàlla bu ñuy dévierger?
Ah, yaa ni ma da ngay déverser rek di.
Mais góor la ñuy dévierger.
Waaw, mais dama ne la mën ngaa juum laa wax, teg ma boromu mbusóor.
Man sonn ma.
Déverser ak xaw ma.
Sonn ma.
Déversement moom képp kuy déverser loolu du coono, li feebar la.
Feebar.
Ay wër di déverser rek, déversement yi ngay wax nii loolu feebar la. Mook mito ma ne ñoo yem. Ni mu mën a duulee fu mu toog di duul, noonu la nit mën a feebaree fu mu toog, lu mu gis bëy xarak nag di déverser rek, lu mu déverser jàll ca la ca des. Ma ni farawu ne siwo mucc booy du joxe biir dee suma déverser ma.
Sa wax ngi bëgg a bëri.
Waaw.
Néeg laa soxla te ni danga may jox néeg.
Ku lay jox néeg?
Yow.
Waaye booy wax loo dëgg.
Père.
Waaw.
Doo jël sama temps fi yëpp di ma enquête ba heure bu la neex naan ma nangam ak nangam.
Booy da nga may dóor.
Waaw.
Eh waaw waaw waaw, bàyyi bàyyi bàyyi. Lii day téye sa carrière de.
Da nga mën a téye sama carrière man.
Billaay boo dindiwul, boo bàyyiwul di poñe mag championnat France ngay yem, doo dem Espagne de.
Wuy ma.
Waaw.
Néeg laa soxla te danga may jox néeg, kañ laa mën a ñëw nga jox ma ko?
Dinaa la ñëwal boo ñëwee.
Suba première heure maa ngi fi.
Waaw, d'accord, boo ñëwee ma jox la, billaay du caaxaan.
Foofu sa yaay waaye.
Eh boo yaayu kat oh booy tudd nga yaayu ku mën a tudd yaayu jàmbur. Booy mën nga naan sa yaay, sa arrière grand-mère. C'est d'accord, li ma wax laay def. Sa yaay père ma ne mu ne ma sa yaay, xam nga sama yaay ñaataat la am? Kii moo te.